Ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi seet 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 seetlu naa la ah. Ma yokku di la dooleel gis ko waay. Ni bis dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen na xeex bi dafa metti. Ni bis Yàlla na ñëw, Africain yi ñépp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi.
Ñu ngi ko doon wax léegi, ubbi nañu antenne bi jëm ci li ñuy wax daan corona. Dañ ko ubbi lii di antenne bi, waxtaanee mbas mi. Na ngeen ko gisee ci mim réew? Ndax gis ngeen ne yëf yaa ngay wàññeeku wala safaan wa, wala ndax gis ngeen ne Sénégal naam nee nañ daal ñu muy gérer mbas mi ñu ngi koy rafetlu, ndax war naa doon loo xam ne daal dafay waral ba ñenn ñi di daal di bàyyeeku di bañ a sàmmonteeg li kër docteur yi wax? Kon antenne bi ubbeeku na si 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 fii ci RFM.
Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future? Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future? Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future? Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee.
88 628 14 14. Mouhamed, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, Seydou Nourou Ba, di rafetlu taxawaay bi, di nuyu it auditeur rajo Futurs Médias ci taxawaay bi nga xamante ne jikkoon am nañ ko ci di ànd ak suñu programme. Nga nekkoon sànq ci question bu am solo. Ñuy xaarandi kon auditeurs yi ci ni nga ko waxee, 88 628 14 14, ñu indi ci seen xalaat jëm rek ci li nga xamante ne ji moo di coronavirus bi. Xam nga mbir la moo xamante ne ji weeru mars gi mu duggee ci Sénégal boobee ba léegi, li mu fi yàq, li mu fi indi ne fitna ñeel askan wi, habitude yu bëri changé. Loolu moom gisandoo la, ñëpp gis nañu ko. Terewul kër docteur yi nekk ci di ci góorgóorlu ba fi mu nekk nii ñu ci am satisfaction, mënees na koo jàppee noonu. Ndax bu fekkente ne xool nañu li nga xamante ne ji kon noonu la mbir yi demee, ami kàngam yu def seen ay jàngat di expliquer yëf yi ak fi mu toll, mu di coronavirus bi, Sénégal ak taxawaay bi nga xamante ne ji amee na ko ci. Ñu ne tey bu fekkente ne da nga jël Afrique gi yëpp, Sénégal mooy réew bi ci jiitu, bi ci gën a rafet taxawaay muy gestion pandémie bi.
Mu dem ba États-Unis wax ko.
Voilà, mu jiitu réew mu mel ne Angleterre, jiitu réew mu mel ne France, jiitu réew mu mel ne Italie, nga xam ne bu dee ci moyen ci wàllu wér moom, wér gi yaram, kenn natamlewul ne ñoom ñooñu ko ëppale. Donc kon loolee jàlloo la joo xamante ne ji waree su ko déggee nelaw, waaye waree su ko gannaawal. Day baax nag Sénégalais yi wax ñu luñ ci xalaat, parce que tamit maanaam kuy xalam di ca jaayu, bu fekkee mën nañ ko jàppee noonu. Daf mel ne yaa ngi ak benn auditeur, dañ lay bàyyi nga jël ko, après ñu continuer.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Ñu ngi nangu ziar bu baax a baax.
Fooy wootee?
Ñu ngi rafetlu bu baax nag ni ngeen di defee émission daan corona bi.
Jërëjëf.
Ñu ngi rafetlu tamit nag Alaaji Assane Gueye. Bëggoon nañ ko jot trop, à chaque fois dañuy woote mais duñ ko mën a jot, mais c'est la première fois ma soog a woote ci rajo.
Dëgg la.
Mais nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax daal, di ñaan Yàlla, Yàlla taxawuñu bu baax nag ba ñu daan ko.
Amiin, amiin. Fan ngay wootee?
Waaw, maa ngi Te Dakar.
Dakar fii.
Dakar Plateau, waaw.
Mbay na ngi sàmmonteeg li docteur yi di wax.
Waaw, ñu ngi koy sàmmonte bu baax a baax kay, alhamdulilah.
Noo gisee situation bi, mbas mi, nan la ko Sénégal géré? Yow noo ko gisee?
Waa Sénégal moom dëgër nañ bopp, dëgër bopp boo xam ne ñii dañuy respecté mesures barrières yi. Ñi duñ ko respecté, mais daal man moom alhamdulilah moom.
Jërëjëf Mohamed.
Di leen ñaan rek nag ñu respecté mesures barrières yi, kii ministère de la santé wax ñu quoi.
D'accord.
D'accord.
Ñu jégalu nag, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si. Mohamed, dégg nga lu mu wax?
Non, Wax na lu am solo, wax na lu am solo.
lu am solo la.
Gis nga, bu fekkente ne maanaam yaa ngi xool ni Sénégalais yi di toppee. Nga xool engagement bi nga xam ne Sénégalais yi am nañu ko, parce que bu ñu fàttali taxawaay bi ci kilifa diine yi am.
C'est important.
Dama ciy joxe ñaari exemple. Gis nga xalif général des Tidianes, yal na Yàlla guddal aw fanam, may ko wér. Image bu ñu gis mu jël masque takk. Ñu gis Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mu jël masque takk.
Macha Allah.
Yeneen i kilifa yuy këri diine di soññ nit ñi ci ñuy respecter gestes barrières yi. Loolu li muy wane mooy xeex la boo xam ne ku nekk ci sóobu woon. Demoon nañ benn moment boo xamante ne
Xam nga, doguma la, mais gis nga li xalifa général des mourides def. Gis nga image am boobu. Xalifa général des mourides, man dafa ma marqué. Parce que à chaque fois ñu faral di wax wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Boo amee njaboot, c'est yow yaa leen di jiite d'abord. Ñoom ci yow la ñu seet. Boo defee lu baax, dañ ciy topp. Loolu c'est très important.
C'est très important. Soxna si génn it wax na lu am solo, mu di naam ñi ngi njoxtu de ma ngay dellu gannaaw, ndax xam nga démb dañoo toog ñu ne dégguñu nit ku ñàkk bakkanam. Muy lool, xam naa ne ba mu jibee ku nekk nee nga alhamdulilah fi nga toog. Nañu ci gën a góorgóorlu.
C'est important.
Gis nga ni nombre de décès yi di wàññeekoo, dem sax ba ñuy ñaan mu jeex. Nombre cas communautaire yi nañu ñaan ñu yegg foofu. Cas corona yi nañu ñaan mu yegg foofu. Yaa ngi ak beneen auditeur, dañ lay bàyyi nga jël ko après ñu
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou Ba.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mouhamed Ndiaye, maa ngi leen di ziar.
Modou Gueye, Kër Moussa, ziar naa la bu baax.
Di leen delloo ziar. Di wax ni comme sénégalais yi, ñu feebar bi doore woon ba léegi am ba nit ñi ne am na cas communautaire yi yëpp, kenn xamul fan la nekk. Nañ gëm ni ba léegi affaire bi mu ngi fi. Bu ñu xool ni test yi wàññeeku na, démb 48 lañ am, 31 lañ am, dañu war a bàyyeeku, waratuñ takk masque wala waratuñ def dara. Beneen bi ci topp tamit mooy nañ xalaat ni buñ dégg ne Sénégal moo jël deuxième ci feebar bi rek, faj mi nangam rek, après ñu bàyyeeku.
Loolu c'est important.
Waaw, dañu war a dem ba raxas affaire yi ba mu set wecc, ba mu wër nañu. Xalaat nañ ni même bu fekkee des na fi sax ay benn benn, ñun di sàmmonteeg moom ba lii ñu nekk nii sax Yàlla gën ñu xiir bañ continuer, nit ñi di mën di masque wu, bañ di sëqat ci kaw nit ki, bañ di def dara, ndax nekk na loo xam ne tamit sant Yàlla la, dina tax nit ñi gën a xam ni nit ki dafa war a civilisé. Bu ñu xool ni feebar bi rek moo taxoon ñuy takk masque, jóge na fi, dañuy war a gën a continuer waat defaat lañu defoon. Ëllëg day am na réew yoo xam ne da ngay jékki-jékki ñu ne la amoon na fi mais ñëwaat na. Mais yooyu yëpp da nga ko war a sóoraale.
La ca mel ni Espagne amaan na fa deuxième vague bu métti moo fa am.
Espagne, waaw, dañuy xëy benn jour rek ne la dëkk sàngam jeexoon na fa, après nga bàyyeekuwaat melaat na nga meloon, ndax virus la, kenn xamul fan lay jóge. Day jékki-jékki rek ñëw ci nit, après nga jékki-jékkiwaat mu ñëwaat, mun na la sonal, sonal si économie, sonal loo munti nekk. Ndax fekkee ni réew moo xam ne am na loo xam ne ni ay nit dañ ci yëngatu, di fi wut seen wërsëg, di yóbbul seen i parents, dañuy dem ba mu yàgg ñu ne benn feebar bi moo wàññi nangam, ñu ne ñu ngi ci nangam. Bu yàggee ñay jariñu di fayee ko ci loolu, ñoom la ñuy dem ba li ñuy dundee day wàññeeku. Te bu yàggee mën nay jur leneen ci réew loo xam ne day gën a wàññi économie. Moo tax bu ñu xool ne rek démb testé nañ 48 lañ am, 31 ñoo wér wala 30. Maanaam feebar bi Sénégal ne nañ Danemark mooy première, Sénégal mooy deuxième. Maanaam dama war a bàyyeeku, feebar bi demeetul noonu, docteur yaa ngi ci non dañ gën a dimbali docteur yi ba li taxoon ñu gën a sawar ci affaire bi di fi jéem, te xam nañ ni garab bi amul, mais dañuy jéem rek di faj. Loolu bu la ci Yàlla defalee nga jël ci ñaareelu place, sant Yàlla la.
Très bien.
Li may ñaax nit ñi mooy buñ xalaat ni police bi moo tax ma war a takk masque bi. Police bi taxul ngay takk masque. Te wér yaram ngay sàmm ak bañ a lor doomu aadama. Ndax xalaat boo xalaatee ni feebar baa ngi ci man, damay takk sama masque pour mooy tamit nit ki nga xam ne ni moom laay jàkkaarloo wala moom laay bokkal oto bi bañ ko wàll. Ndax nit da ngay moytu di lor sa moroomum doomu aadama wala sa moroomum jullit.
Salaamaaleykum, loolu laa amoon.
C'est important, c'est important, Mohamed, parce que bu ñu jël ñaareel rek yaakaar ne yëf jeex na. Man yaakaar na sax ci jamono ji la ñu war a gën a farluwaat.
Mais man Seydou, xëy na Li ñu weesu metti na, mais li ñu jëmit dara gënu ko metti.
War a gën a farluwaat.
Gis nga sangu, li muy metti metti, sol yëree ko gën a metti.
Gën a metti.
Bu fekkee ba nga la ngay sol jaar yoon, sangu dem sangu ji, li muy metti metti doonub coona, sol yëre yu jàkk moo ko gën a metti. Maanaam foofu la ñu toll. Dund nañ fi 6 weer yoo xamante ne ji coono bi moom foo ko natt weesu na ko. Confinement, semi confinement jaar na fi, état d'urgence jaar na fi, yeneen ak yeneen jaar na fi, am na tey ay couvre-feu jaar na fi. Loolee lépp tey moo ñu may fi ñu toll. Mais gis nga fi ñu toll nii, barastiku lu yomb la. Maanaam booy yëg te fa ngay jafandu dëgëragul, jàppagoo ci, ngoyagoo ci, pour nga barastiku day yomb.
Dafay yomb.
Xam nga yaa ngi dégg ñu naan coronavirus bi, gars yi, kilifa yi nee nañu bu dee am vaccin it bu wér ay juin 2021 lay doon. Xam nga loolu des na.
Gën na lu bari, des na lu bari.
Te xam nga tey ab vaccin bu génnoon ba, c'est-à-dire bala ci réewi Afrique yee jot voilà, day fekk ñoom ñi am doole faju ba pare.
Day jël temps, am circuit muy jaar. Ba pare. C'est sûr et certain.
Ñun nag bu ñu sàggane li ñu am.
Am na benn vaccin temps parce que bu gën États-Unis, ñaata la jar? 2 millions bu tegal lay jar.
Loolu fu ñu koy jëlee?
Fu ñu koy jëlee?
Nañu farlu, maanaam li ñu am mu di respecter mesures barrières yi, di déglu autorité médicale yi.
C'est important.
Bu ñu ci góorgóorlu rek ba yegg si fi li ñu naan li nga jàppoon ba mel ni bul ko bàyyi parce que jig na la. Nañu taxaw ci loolu.
C'est important.
Nañu taxaw ci loolu.
Lu am solo, lu am solo. Bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi, Aliou, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, bisimilah.
Waaw, Seydina. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Dégg, ñu ngi lay dellu ziar bu baax, sëñ bi.
Mohamed, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, maa ngi delloo siyaar gi.
Waaw, man laa laaj Samba Diaw. Ñu ngi leen di vraiment féliciter yéen waa vraiment RFM.
Jërëjëf.
Ci engagement citoyen bi ngeen xam ne depuis le début yéen a koy jël ci mbas mi. Di féliciter le corps vraiment médical temps yi, seen engagement ak seen maanaam ni ñuy pensé di gis mbir mi di ko doxal bu baax. Waaye di féliciter tamit jeunesse bi, ndax di tax may wax jeunesse bi, seet na ne plage yi bi ñu commencé interdit plage yi, benn jeune jàppante wule ci policiers yi. Policiers ak gendarme yi, force de défense yi, ña ngi ci plage yi, mais gisuma benn jeune boo xam ne ñëw na forcé ne damay sangu par force. Plage yi fi mu nekk libre na, da ngay gis mu libre boo commencé Cap Manuel ba ngay dem Tivaouane Peulh, fi mu nekk lépp leer na, kenn benn jeune doxantu fi. Loolu nag ñu ngi leen ci félicité, ndax sama bopp mu la gënal du bañ naan. Beneen tamit di wax ne rek événement yi fi jëm, yi fi dugg nii, muy màggal Tuuba gi ñu jub, te sëñ bi da ngeen lim ci wax. Sëñ bi moo njëkk joxe exemple, sëñ bee kaalawu, sëñ bee takk masque. Ndeysaan, ci âge am sax boo ko gisee sax da nga ko yërëm.
Wallaahi.
Mu ne Cheikh Bass, képp kuy ñëw na nga takk masque, da nga ma ci dimbali. Dana commandé tamit 5 millions de masques, mettre ko à la disposition des pèlerins. Waaye loolu dama cee bëgg a wax tuuti. Comme sëñ bi dañoo war a dimbali, ñu nit nañ dimbali sëñ bi. Ni ñuy dimbali sëñ bi mooy opération màggal masque pour pèlerin bu ne. Pèlerin bu nekk jël pèlerin Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Li may wax xam nga ko. Pèlerin bu nekk booy màggali wut 28 masques. 28 masques yoo xam ne yow yaa koy gàddul sa bopp, yaa koy téyel sa bopp. Bokkul ak masques yi nga xam ne boo demee ci lii yi nga xam ne mooy grande mosquée ñu jox la ko, waaw, matut xidma jox la ko, waa yeneen ji kuréel yi jox la ko. Déedéet, bul ca dépendre. Yow wutal 28 masques yoo xam ne yaa koy dugal ci sa saak di durant tout le màggal, nga yore ko, dimbali ko sëñ bi. Waaw, bokkul ak 5000 yi nga xam ne moom wóor na ne taalibe yi moom fu ko jaayante ak musulman yi jox ko sëñ bi. Loolu bu ñu ko defee, jàppale ci sëñ bi, jàppale ci suñu bopp, yaakaar naa ne lépp dina baax.
Jërëjëf Diaw, jërëjëf.
C'est important lu mu wax li, c'est important.
Mooy daal mooy loo xam ne dama koy lancer opération la nag, danañ ko yaatal lool, danañ ko yaatal lool. Nga xam ne képp koo xam ne Booy dem daal da nga am 28 masques yoo xam ne muy xale ak mag ak ñëpp.
Léegi sëñ bi Diaw, 28 yi, lim boobu yow lu tax nga tàmm ko ci? Ndax dafa am signification, dafa am loo ci jublu, wala ndax da ngaa calculer ba si màggal yi wala waxtu yi? Lu tax nga jàpp 28?
Mohamed Ndiaye xam na li ma wax. 28 mooy làkk Touba. Waaw, mooy boo ko defee rek aaru.
Waxe wi ko neen.
Képp taalibe boo jël 28 masques, téye ko, yóbbaale ko, def ko ci saakam. Durant tout le kii dina mucc ci lépp. Boole ci nag Seydou Nourou. Jafewul sa benn gel. Gel rek. Nga dugal ko. Nga dugal ko sa saak.
Wallaahi.
Nga xam ne moom ngay dugal ndax maanaam foo amee ndox yi saa màggal gi yi saa ndox yi xaw a manqué. Saa nangam waaye yow nga yore sa gel rek dugal ko ci sa saak. Yow yore sa équipement rek mel ne tey jii yow daan da ngaa war a dem.
Mission.
Mission, c'est important. Non, man gëm naa ne nit ñi dañ ko respecté, incha Allah.
Jërëjëf Diaw.
Lu am solo la.
Dana baax lool. Nañ ci dimbali suñu bopp.
Lu am solo la.
Ndax màggal mënuñu ko tee bañ a def.
Incha Allah.
Comme ni ko sëñ bi waxee, mooy suñu jour indépendance ñun taalibe yi. Waaye nag mooy suñu matukaay.
C'est important, c'est important. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Jar Yàlla nangu ziar.
Gërëm ñëpp nag, di ziar sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool lool.
Amiin.
Lool.
Amiin.
Maanaam kilifa diine yëpp yi nekk Sénégal, di féliciter encore le président de la République ci li nga xam ne saytu na corona, parce que boo gisee ñu ne deuxième lañ jël, du dara bu ko tuddee.
Jërëjëf Diaw. Ñaari problème lañ am. Benn mooy réseau baa ngi daw, beneen bi ci toppit am na ñu nekk ci, xam naa ñu nekk ci serveur bi di bëgg a joxe seen xalaat ci waxtaan yi, moo tax mu xaw a jokko bi xaw a ñagas noonu. Ñi ngi koy jéggalu, di ko gërëm bu baax a baax ci li nga xamante ne ji kon waxe na ko.
Ñaar surtout yu am solo. Wax na yar bi nga xam ne ndaw yi nañ ko yaru. Effectivement, man j'ai remarqué que plage yi amatul xiiroo, amatul. Franchement, les jeunes ont respecté les consignes. Boo xoolee ba si biir, man maa ngi dëkkee banlieue, diggante Guédiawaye, Cambérène, mais da nga dem plage, doo fa gis benn rassemblement, doo fa gis kenn. Yaa aussi lu mu wax ci lu am solo mooy màggal Tuuba bi. Man gëm naa ni les nit ñi dañ ci gën a farlu. Mais masque yi, kuy dem rek war nga amaale say masque bopp yu gën a doy. Parce que dafay gën a baax rek, du yàq dara. Donc Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, incha Allahu taala.
Loolu la wax na lu am solo, d'autant moom da cee dolli sax. Xam nga bi ndigal jugee jibee jóge ci sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, jëm ci xamle d'abord ne dañuy màggal, waaye it am lu mu santaane ngir ñiy màggal si. Moo di nañu respecté ak li kër docteur santaane, tey farataal masque yi. Ba ndigal jibee ca la yëfee jeex. Voilà, donc moom kuy jëfe ndigal, te jëfe ndigal màggal yi mi ngi tàmbale ci jëfe ndigal. Waaw, donc kuy jëfe ndigal rek da nga ciy teg li xalif bi bëgg. Te xalif bi li mu bëgg, amuñu sikki sàkk ci ne loolu la Serigne Touba bëgg. Moo tax côté boobu moom njoxtu mën na fay rafet. Léegi nag ñu dikk ci beneen ponk. Parce que dégg ñu nit ko faatu ci corona, terewul corona baa ngi ci ba léegi.
Effectivement.
Nañu sukkandiku ci bilan bi nga xam ne joxe nañ ko démb. Seydou, lu mu gàtt gàtt gàtt, démb am nañu 48 cas.
48 cas.
Néew ma la ay 8 cas, néew ma la ay 4 cas. 48 cas la ñu am.
Juróom-ñett.
Ok, ci 48 cas yooyu ñu ngi lay wax ne la am na ci 34 patients yoo xamante ne ji ay cas grave lañu.
Ay cas grave lañu.
Maanaam ñi ngi Sowétas, docteur yi di seet nu ñu leen fa génnee. Donc bu ñu naagu jàpp ne corona ju déedéet, jugeewu fi de.
Yënguwul sax.
Mi ngi fi de.
Dafa sax yënguwul.
Voilà, mi ngi fi Voilà, mi ngi fi.
yënguwul sax.
Nañu ko bàyyi xel. 88 628 14 14. Ñu jëlaat beneen.
Bu dee xañ na fi ah Aliou.
Auditeur.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar. Ça va, alhamdulilah. Waaw, ñoo ngi jégalu, xam naa réseau bi xaw a doy war rek.
Waaw, man daal.
Waaw, fi nga nekkee dafa xaw a kii de, mën nga déplacé wu tuuti.
Respecté wu.
Xanaa da nga yor rajo. Da nga yor rajo, wàññi rajo bi, wàññi rajo bi.
C'est très important. Mobilisation ak tekki ñeneen respecté man. Et si autorité
Mën nga wàññi sa rajo bi tuuti.
Sëñ bi.
Boo waxee.
Allo.
Da ngaa bañ da ngaa.
Aliou, jëlaat ko nga wax ko mu xoolaat position, parce que déjà li muy wax am na solo, am solo goog bu ñu sañoon dañu koy dégg déggin bu baax, mais malheureusement jokko bi ak moom moomee dugg doon joxe xalaatam, jokko bi dafa xaw a taq suuf, ñu koy xaarandi également beneenub auditeur. Seydou dellu si na ci ligne bi. Aliou Aïcha gis bu weesoo it li nga xam ne wax nga ko, waa ji génn sànq wax ko, mu di Sénégalais yi ak dogu gu ñu am ci xeex corona bi.
Autorité yi nañ leen dimbale. Autorité yi nañ leen dimbale. En quoi faisant? Boo jëlee auditeur bi, dinaa ci joxe sama xalaat.
Incha Allah. Asalaamaaleykum, sëñ bi.
Allo.
Oui, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa Seydi Ba.
Maa ngi lay ziar.
Ah, maa ngi leen di ziar, di ziar Mamadou Mohamed Ndiaye moomule.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Jërëjëf.
Di ko jaal way juróom wi fi bàyyi ko.
Jërëjëf.
Waxtaan wi nag, li ma ci dolli rek moo di ni feebar bi fii mu toll nii dugg na ci li ñuy wooye endémie. Allo.
Oui, allo, ñu ngi lay dégg baax a baax. Xam naa saxaar si rek, saxaar si la. Waaw, saxaar si la, dégg-dégg bi neexul.
Yow boo nee saxaar si, danaa la bàyyi mu jàll. Damay bañ docteur Massamba Gueye toog fa mu toog naan ma da ngaa bàyyi Seydou mu wax saxaar si, nga bàyyi ko mu jàll. Saxaar si.
Saxaar gi.
Voilà, saxaar gi.
Saxaar gi, wax dëgg.
Voilà, saxaar gi, mais boo nee saxaar si day mel ne fa mu nekkay tàkk. Moo tax moo xam mënu ma koon bàyyi mu jàll.
Baax na ci nag.
Xam nga, voilà, olof daa def lu bari ci ñun.
Dafa diis.
Voilà, mi ngi noonu moom. Mais yow moom Seydou Nourou Ba, bàyyi naa la ko tey. Bu ñu doon làkkantey arab na lay toogee, bu ñu doon làkkantey pulaar na lay toogee, waaye gi làkk moom maa ko moom.
Yaa ko moom de ak Moo taxit.
Wala nangu mukk nga fi wax saxaar si. Jëlal beneen auditeur.
Ah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Na ngeen def, Seydou Nourou?
Ça va bien, alhamdulilah.
Baax na ngeen def, ça va bien.
Ça va bien.
Maa ngi wootee Dakar.
Naka liggéey? Dakar, ana waa Dakar?
Waaw, ba di leen jaajëfal bu baax yéen équipe bu RFM.
Jërëjëf bu baax.
Rawatina Alaaji Assane Gueye, moom dañ koy tirer un chapeau. Wax dëgg Yàlla, mu ngi liggéey liggéey bu remarquable. Boobaak léegi corona bi mu commencé ba tey.
Merci beaucoup.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla rek donc taxawaay bi gën a dëgër, gën a rafet. Yàlla jàppale leen bu baax a baax a baax.
Jërëjëf soxna si, jërëjëf bu baax a baax.
Concernant nag corona bi moom, li ñu ciy wax rek mooy ñu gën a renforcer. Donc comme mbas mi mu ngi fi boobaak léegi, donc te dëkk bi yëpp la jàpp, àdduna bi yëpp la jàpp. Donc nañ ciy gën a góorgóorlu di raxas loxo yi, di raxas loxo yi, di def masque bi di.
C'est important.
Loolu moom bu ñu ko defee rek mën nañ ci génn bu baax a baax a baax a baax.
Incha Allah.
Dañu bañ a naagu nag.
Surtout, surtout bañ a naagu bi surtout.
Comme nee nañ saay saay la.
Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Mouhamed. Dégg nga, c'est important. Gis nga conscience bi nit ñi am, maanaam bu ñu naagu. C'est très important wax boobu, bu kenn naagu. Waaw, nañu jàpp na jógewu fi, mu ngi fi, bougé wu fi, mu ngi fi de. Donc bu kenn naagu, c'est important, Mouhamed.
C'est important. Maa ngi la doon wax gannaaw suñ ko sante bu baax a baax ci xalaatam, ndax ñun lii rek lañ soxla. Gis nga ñun ñu toog fii, bu ñu xamoon lépp, ci université la ñu toog di jàngale. Li ñu mën mooy ubbi antenne bi, mbir taxaw, ñu teewlu ci xalaatu Sénégalais, ndax nit a nga toog xam ci loo xamante ne bu sañoon partagé ko ak ñëpp. Xëy na possibilité ak fu mu jaar ba waxtaanee ko lu dul am, moo tax ñoom ñun rek la ñuy déglu. Ñu xaaraat beneen auditeur ci 88 628 14 14. Mel na am na ku nekk ci ligne bi.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi lay ziar baax a baax.
Delloo ziar bu baax a baax. Fay wootee?
Maa ngi tudd El Hadj Xaas Mbay, dëkk fii ci Mbacke Boor.
Ana waa Mbacke Boor, ñu ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax a baax. Moom leen Ndiaye taalibe Serigne Saliou, sama xarit, sama rek.
Dëgg la, ndeysaan.
Akasa, wax ma loo bëgg ci àjjuma ji.
Di ko ndokkeel, di ko jaale woon suñu waajur woowu.
Jërëjëf.
Sénégal gépp ñoo ko ñàkk moom.
Jërëjëf Mbaye.
Ah, yéen a ngi waxtaan lu am solo, waaye li ci ëpp solo fi soxna si génne léegi rek, foofu laay tàbbi. Parce que naagu gi moom, wolof def na ku naagu daagu. Te ku daagu gaa yi romb.
Ñu romb la, effectivement.
Ay ci tey Sénégal, comme fi mu wax ne autorités yi il faut ñu jàppale nit ñi ci masque yi. Fii ci Mbàkke Bool, vraiment gis nañ xale boo xam ne li ñuy def faaw ñu saluer, parce que dafa jàng ci l'école sëñ Massamba ba Yàlla def ko mu am métier di liggéey. École war a xale yi war a def brevet, muy Pape Moustapha Diop, le 14 mu indi 1500 masques def ci l'école bi. Kooku jàpp naa ne mi ngi jàppale askan wi, parce que ñun jaboot école rek lañu am, parce que école tey, Mohamed, ci la jarbaat nekk, ci la rakk nekk, Wax parce que tax nañ day tax ñu nekk ca Ndakaaru jàng ci l'école yi ba génn yor métier, war a bàyyiwaat xel ne seeni jarbaat kat ña nga ca Mbàkke Bool, ña nga ca Foundiougne, ña nga ca et cetera et cetera. Dañ de gëstuwaat leen doole, ndax doole moo yëngu. Kon waaw, jàpp naa ne li ngeen wax ni moo am solo, parce que tey ni ko Mohamed waxee, ni nga waxee ko noonu, ñu jàngee ba am xam-xam, ñu ñëw partage ak ñun, ñu mën a wax suñuy doléance, loolu da ci am solo.
Jërëjëf.
Ñaaxaat yi nga xam ne ñooy infrastructure, ñu delluwaat bàyyiwaat Mbàkke xel ak Mbawar Fall, loolu am na ci solo lool. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. Dégg nga Mohamed, c'est important tam lu wax ni c'est important.
Mooy li ma la wax rek, c'est-à-dire ñoom dañuy soxla ñoom seen xel. Parce que ñoom ñi koy dund, wala ñu dëkk ñu koy dund, baa ñu gis ñu koy dund, yaakaar naa liñ ci mën a wax dafay am solo.
C'est important.
Yaa ngi ak benn auditeur.
Salaam, asalaamaaleykum. Yegg seegul, yegg seegul Mohamed.
Ayca, sànq maa ngi lay wax ma ne la dañoo toll situation boo xamante ne ji kilifa yi naam góorgóorlu nañu. Mais lu ñu gën a mën a góorgóorlu rek, bu ñu teggi seen tànk, parce que bu ñu la waxee ñu ne Seydi, bi corona bi duggee ci réew mi ak léegi, 14 150 cas ñoo fi am. Ca ñooñu ñoom faj nañu 10 207 yi. Ça veut dire que ak njàmbaarte la. Loolu moom bu ko benn classement waxul it, waroon na ñoo xam ne waa kër docteur li ndaw si wax sànq, El Hadj Assane, dama koy tiireel chapeau. Lu wér la wax, mais waa kër docteur it nañu leen tiireel chapeau, ndax lii aussi lu am solo la. Yaa ngi beneen auditeur.
Excellent boulot. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi leen delloo ziar.
Alhamdulilah, tur beeg fay woote?
Waaw, man maa ngi woote foofu seen wet noonu rek. Mais damaa woote en tant que auditeur ah.
Allez-y.
Demal.
Waaw, donc corona bi, yaakaar naa ni réew mi ñëpp ils sont conscients que ni corona baa ngi fi. Mais dafa am loo xam ne dafa am ci réew mi, te yaakaar naa ni nit ñi commencé nañ ko bàyyi xel. Li ñu war a bàyyi xel mooy dafa am njiitu réew moo xam ne réew mi lay jiite, ak ay njiit yoo xam ne ñooy jiite waa réew mi. Njiit pour réew ak njiit pour ñi nekk ci réew mi, maanaam njiit pour dëkk bi ak njiit ñi nga xam ne ñi dëkk ci dëkk bi dañuy jiite. Il faut que suñu kilifa yi ñu xam ni suñu homme religieux yi, allo.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Allo.
Waaw, bu baax, ñu ngi lay bu baax, sëñ bi. Demal.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Ma ne il faut que suñu kilifa yi ñu xam ni réew mi kilifa diine yi dañ cee am solo lool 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 lool.
Waaw.
Tey corona bi bu leen neexoon un mois la fi amaat jeex. Nañuy communiquer ak di seeti kilifa diine yi, di waxtaan ak ñoom, ñoom ñuy waxtaan ak population yi. Tey umpale wuñu ne ñun dañoo am fu ñu bokk, ku ci nekk ci ñun am na foo bokk. Tey bu ñu seeti woon kilifa yëpp, ñu génn communiquer ak waa population bi, parce que réew mi dañoo am fu ñu yegg foo xam ni peut-être ab mën naa ni ñàkk confiance la, wala dañuy def attention ci homme politique yi, parce que dañuy yàgg a wax mu deñ, yàgg a waxaat mu deñ, yàgg a waxaat mu deñ. Comme ku ci nekk ci ñun am nga foo wéeru. Lu ñu bëgg a xeex ci réew mi, nañu jaar ci yoon bi ñu war a jaar. Ab dëkk dafa am ay kilifa yoo xam ni réew mi dañ leen di jox nopp, jox leen bopp.
C'est important.
Bu ñu seetee ñooñu tey, benn Serigne Mountakha moo xam ni dafa takk benn masque, wala ñu dem seeti benn Serigne Babacar Sy mu takk benn masque, wala Serigne Layen bi tey jii wax ñu communiquer ñoom ne nañu arrêté lii, bu leen defati lii, def leen lii ak lii ak lii, ñu xool weer ñu xool.
Loolu leer na, sëriñ bi.
C'est important.
Allo.
Loolu rek laa amoon ci li may wax. Donc maa ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax a baax.
Mais nag sa baat bi
Damaa toog ci nii rek di ñëw, ma xam ne en tant que auditeur am naa ci wax ju ma mën a wax, parce que tamit réew moom ku ci nekk rek fa nga bokk, donc ku ci nekk war nga ci mën a wax sa xalaat. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Allo sëñ bi.
Teel teel.
Allo.
Teel ligne bi.
Allo.
Bul daw, bul daw, daw na.
Bëggoon naa ko wax mu nuyul ma mami.
Dafa daw.
Auditeur boobu bëggoon naa ko wax mu nuyul ma mami Seydou.
Waaw Mohamed.
Comme jamono ji auditeurs yi sëkkatal nañ la.
Waaw.
Dama lay bàyyi nga wéy ak ñoom ci waxtaan wi.
Waaw, déet, bul daw, Neexoon na de.
Déet, bàyyi rek, xam nga. Waaye faaw ma fekki Ndoye Bane jàpp ca xalaas jee muy monté.
Ça fait 3 ans, 4 ans bokkuñu Plateau, c'est pas normal, bul dem léegi
Plateau. Waaw déedéet, d'accord, naa la bàyyi auditeur yi parce que yow it dañ lay namm. Dañ lay namm ci antenne bi.
Maa leen di raw bu baax a baax.
Ayca kon ma bàyyi la ak ñoom.
Jërëjëf bu baax Mohamed. Ba sa kanam incha Allah.
Ña nga ca yoon wa, ñu ngi ciy génnee xalaat yoo xam ni toog di ko teewlu rek dafa am solo.
Bu baax a baax. Dafa am solo.
D'accord, ci kanam.
Jërëjëf.
Sayid.
Yàlla sàmm la, jërëjëf. Kon bu dee am na keneen ku nekkat ci, asalaamaaleykum sëñ bi, allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Kilifa gi, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax a baax.
Boubacar Diarra la fii ci Kees.
Ana waa Thiès?
Ñoo ngi fi, ñoo ngi ci jàmm.
Aywa, bisimilah ci waxtaan wi.
Ñoo ngi gërëm Alaaji Asan bu baax a baax. Di gërëm médecin yi ci biir réew mi bu baax a baax. Ndax tey jii su fekkee ne dañuy def xayma rek, suñu xoolee rajo bi, xool Alaaji Asan ak médecin yi ak professeur yi muy woo depuis ba émission bi corona bi commencé, kon ñoom ak ngalaam. Suñu xool aussi ci wàllum kilifa diine yi, te Sëñ Mountakha moo ci njëkk a dugal ay millions, adduna bi yëpp di gis. Kon communication boobu, askan bi ak taalibe yi war na seen ay xel. Bu ci topp mooy que ne tey jii fii si biir Kees bi ma dëkk man Boubacar Diarra, soo duggee si biir marché central, foo mënta dem si biir dëkk bi, seen ñi nga xamante ne ay ndaw ñi nga xam ne ñii ñoo ngi seen table, ñii ñoo ngi seen bitik, ñii ñoo ngi seen bëgg jaay di jaay, ñëpp ay déglu rajo bi te ñëpp ay topp consigne. Te dañ ne ndaw moo yor réew ëllëg, te ndaw ñi fu mu toll nii ñëpp taxaw jatu pour xeex pour feebar bi jóge fi tax ñu mën a def seen activité. Waaye nag ñi nga xamante ne tey jii ñooy nguur gi aussi, te ndaw dafa am solo ci biir réew, ndaw dafa jar a bàyyi xel. Li ñu si mënta doon rek dañ coo waxtaan, jéem a seet ñun ndaw ñi du ñuy xeexee feebar bi génn fi, ñu mun cee muccal suñu bopp su kom mun cee muccal suñuy parents yoo nga xamante ne ji ay mag lañu. En tout cas gestes barrières rek ñoo ngi koy jël fii à Thiès, ci docteur Ndiaye liggéeyam, ci taxawaayam, ba ci ndox mi sax, ci lépp. Kon ñoo ngi koy gërëm di ko sant en tant que ndaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ñoo ko déggandoo. Bu dee am na keneen, Aliou Ba, ku nekkaat ci ligne bi daal, li ci ëpp solo mooy conscience bi nga xam ne seen conscience collective, ñëpp jàpp na daal naam Sénégal nga def ay jéego yu am solo, waaye daal lii di mbas mi ñëpp jàpp ne mu ngi fi, bougé wu fi mètre. Kon daal wëy rek di sàmmonteeg li nga xam ne daal moom la nguur gi di wax. Kon dafa daal mel ni fii la ñu yem. Bu dee am na kenn ku fa des, asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yaa Seydi, man dey dama bokk ci màgget ñi nga xam ni ñun la feebar bi gën a jublu.
Ndeysaan. Yàlla na Yàlla sàmm.
Kon mel na ni bu may wax, maa ngi waxal samay moroom yi Man mbas mi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, mel na ni nag xalu ndeef la léegi. Day gëm du fay. At mu jot boori mois de décembre ci mu duggee ci Chine, wëlbatiku doon pandémie, daal di tas ci yeneen réew yi. Léegi nag am na foo xam ni fii yenn réew yi dafay doon endémie. Ñetti terme yooyu lu jara Ràññee la: épidémie, pandémie ak endémie.
bàyyi xel la.
Loolu tax ma ni xalu ndeef la. Sénégal comme que tas na fi ci gox yépp, dootul gaaw a fay. Kon at mu jot waxtu woowu ñuy wax ni ci la fi duggee woon, boo moytul dina génnaat. Kon sol masque yeeg loolu ñu wax ci mesure barrière yépp, bu weesoo nit ñi war nañu di ko gàttandu. Waaw, loolu laa ni woon naa ko wax sama.
C'est important, lu am solo la. Yàlla na leen Yàlla sàmm, yéen ñi nga xam ne daal seen at yi sori na, yàlla na Yàlla sàmm. Waaye tam ñuy ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ak ñi màgget daal, ñu gën leen bàyyi xel, xam ne ñoom lay gën a sonal. Kon Aliou Ba, foofu la ñu yem ci kaddu askan wi jëmoon nag tey ci seen gis-gis ci corona bi nga xam ne daal Sénégal mu ngi koy gérer, ni leen ko gisee ak classement bu baax bi mu ci am ci ni mu koy gérer. Mbokk jaa ngeen jëf, wëy leen di ànd ak rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.